Merci de rester connecté sur la meilleure chaîne de télévision, la RTT TV. Mbokk yi, di amaat mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo waat ak mbokku téléspectateur yu ñuy seetaan à travers la RTT TV ak tous nos plateformes digitales. Mbokk yi, kon ngeen gisee rek, yéen a ngi jàkkaarloo waat ak seen émission bu mag boobu di Ëttu Kër Gi, muy émission bi nga xam ne Cees waay dañ koy safoo di ko bëggee saa su nekk, waaye itam muy émission bi nga xam ne diaspora bi dañ koy safoo saa su nekk rek. Gis nañu encouragement yi ñuy encouragé à travers nos plateformes digitales. Mbokk yi, kon ngeen gisee rek, nee naa leen saa su nekk rek dama koy taamu di def ak samay naataango, waaye itam saa su nekk dama koy taamu di def rek ak sama drianke quartier yi nga xam ne mi ngi noonu. Xool, balaa ma leen jox ñu nuyoo sax, dama leen di damay dem régie, am nu ma def ak ñoom te ñoom ñu dem régie te ñoom. Yanke ma daagu daagu am na lu naan yàkkamti lool. Déggal li.
Ay diriyanke lan na.
Ay waay, ndeysaan. Jonga ma yaa taaru, ndeysaan.
Booba gone naa.
Jonga ma yaa taaru.
Xanaa li mooy surprise bi.
Doxe jonga ma yaa taaru. Ma yaa taaru. Jonga ma yaa taaru. Jonga ma yaa taaru. Jonga ma yaa taaru. Ay waay, jëlal li. Ainsi va la vie, ainsi va la vie. Ndeysaan, bi ngi noonu, noonu laay nuyoo sama mbokk naataango yi. Ainsi la vie. Ab sama bàyyi la nga nuyoo. Yaakaar naa ni ma dugg see yéen saf na leen.
Ah, macha Allah.
Noonu la nag, il fallait ma leen di yëngal. Nee naa leen ëttu kër gi néew rek uniquement rek émission. Des fois il fallait ñu yëngal yaram yi kaf, xam nga rek, ainsi va la vie, kon ni mu ko waxee. Mi ngi noonu, nuyal askan wi.
Kon nag guy, macha Allah, li nga nuyoo am na solo. Te fi ñu li ñu teeroo moom.
Neex na.
Macha Allah, gën na.
Neex na.
Waaw, neex na trop, macha Allah. Di wax rek mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp rek, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyu képp koo xamante ni rek am nga safo faale di seetaan ñi nga xamante ni ñun ñooy RTT TV ci ëttu kër gi. Nee naa leen fii moom, wax dëgg Yàlla, neex rek, ndax lépp luñ fi waxtaanee rek actualité daal moom la ñuy waxtaanee. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di nuyu ñëpp nag, di kontaan nag, santaat Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayaatee wér ak fekkee ba ñu ñëwaat fii ci plateau bi, macha Allah.
Macha Allah, kontaan naa soxna Absa. Kon ni mu ko waxee rek, nee na lépp lu ñu fi waxtaan lu nekk rek actualité lay doon. Et puis ni ñu ko taamoo di gisee saa su nekk rek, nee naa leen ñun moom si mbégte rek la ñuy dox te si contentement rek la ñuy dox rek. Mi ngi noonu. Sama ndandar bu mag bi, xam naa ni ma la teeroo, yaakaar naa ne neex na la de.
Damaa kontaan.
Waaw, nuyu la askan wi, ainsi va la vie. Mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, rawatina mbokki Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di dellu rek di nuyuwaat, di sargal sama sëriñ ba Cheikh na Cheikh Sadbu, doomu Cheikh Mohamed Fadel ak Maamin, di nuyu ëttu nabiyeen yëpp, macha Allah. Di leen jox sama nuyoo, macha Allah, ak lu chérifien yëpp, macha Allah. Di nuyu sama ñaari kilifa yooyu di sama yaay, sama papa, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu plateau bi, nuyu naa leen nag. Macha Allah, nguy faama nga def ba mu baax.
Maa ngi lay fay, gis naa la.
Waaw, yow sama doom nday na mu def ëpp na. Waaw, dañuy béggee, xam nga dañuy béggee di bëggalante rek.
Waaw, loolu am na.
Dañuy bëggalante rek ba mu neex. Waaw, ñun duñu dox dara stress.
Mi ngi noonu.
Dara stress la ñu macha Allah. Ñaan na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin. Mi ngi noonu nag, noonu laay doxee rek, daal di nuyoo sunu équipe technique bi nga xam ne moom moo ko jiite, muy pro ak képp ku muy ànd rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, ndax nee naa leen ñun duñ ci leen te duñu nenn, ndax su son bi leeree, su nikkelee ñoom la, su image nice ñoom la, kon mun ñu leen a fay, dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Waaye itam damay daal di gërëm rek sama PDG sëñ Modou Seck, di gërëm tamit Khadim, directeur programme, si liggéey bu am solo boo xam ne jot nañ koo def ci weekend bi.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Kon ni ma ko waxee sànq sama introduction rek, nee naa leen ëttu kër gi dafa nekk émission boo xam ne dafa riche, ndax xam naa ne waa Thiès waa yëpp ñu ngi koy bëggee te bëgg nañ ko bu baax a baax. Mais tey nag damay daal di indi thème boo xam ne rek ñu ngi koy dund ci fii ci biir société bi, boo xam ne yaakaar naa képp ku ko dund tam gis nga koo xam ne mi ngi koy dund. Soxna Fatou, mu mel ni soxna Fatou, li may bëgg a wax sax damay jégalu ci kàddu yi, ndax am na yenn kàddu yoo xam ne sax waruma ko écrire ñi nga xam ne ñoom laa ko sañ a wax, muy suñu yenn yaay yu nga xam ne maa ngi jéggalu sax, ndax yaay moom waroon a yaay si am loo ci teg. Mais dafa am suñu yenn yaay yoo xam ne ku ci mel ni caat mu mel ni man, nga xam ne lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, day yor xaalisam ñëw lépp lu mu am tuur ko yaayam, tax na yaayam jël ko di ko rivaliser ak ay magam, rawatina mu nekk taaw. Man mii di caat mi tey ma am sama jëkkër, am sama sunu taaw kër amul dara, sama yaay di ma favoriser entre samay mag. Soxna Fatou, lan ma mën a wax ci loolu? Ndax yaakaar naa ne bari na ci réew mi.
Waaw, nguy faama nga indi nag thème bu am solo boo xamante ni dafa nekk ci société bi, àddina sépp di ko dund, muy wàllu xeebaate. Xeebaate nag nekk na loo xamante ni mi ngi ci fépp tamit. Loolu nga wax ci sunu yaay yooyu, macha Allah, sunu ne yaay rek, wax dëgg Yàlla amuñu luñ ciy teg. Waaye am nañ sunu yaay yoo xamante ni, nan ma baal ci kàddu gi.
Dëgg la.
Bu xeebaate amee, ñoom ñoo ko def ci seen ndax defe naa ni boo xasee ba jur doom, ñëpp rek nga war a mën a yemale, ndax ñëpp yaa leen jur.
Yaa leen jaboote.
Macha Allah, yaa leen njaboote. Ba ci ki nekk ci mbedd mi sax yaa ko njaboote.
Dëgg la.
Ndax bu ne yaay rek dañ di njaboot.
Dëgg la.
Macha Allah, kon nag bu dara amee, ki nga xamante ni dafa am, kii amul, ki ca gën a ndaw Yàlla wërsëgale ko, jëlal ka gën a ndaw te am, Yàlla wërsëgale ko, jël ko.
Wàcce ko.
Nga wàcce ko. Wan ko ni ko ñii say mag la. Yéen a ànd nekk benn. Ndax man yéen ñëpp maa leen jur, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Xëy na Yàlla mooy joxe te yemalewul.
Dëgg la.
Kon yow miy yaay, yaay yemale rek ki nga xamante ni mooy say caat wala say taaw, nu mu demee noonu. Waaw, say doom daal yaa leen yemale. Defal leen benn uniforme boo xam ne ñoom rek ñoo koy sol. Boo déggee uniforme boo xamante ni ñoom rek ñoo koy sol, mooy yow miy yaay yaa leen koy solal. Uniforme boobu du mës a simeeku. Mooy lan? Ñu nekk benn, tolloo. Ki am na yóbbaale ñëpp.
Waaw Fatou, lu la naan waajur yi ñoom ñoo war a defar kër, ndax ñoom ñoo war a tracé kër ba kër gi leer. Ki mag mooy mag, ki ci topp topp.
Topp ci.
Yaakaar na loolu suñ ko defee rek mën naa wax ne seytaane du am doole.
Du am.
Ak loo am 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 sa am am du mën a ekkati sa kaw mag.
Maa la ko wax.
Voilà.
Mën a ekkati.
Mi ngi noonu.
Mag mag la. Xam nga mag mënoo ko mag. Ndey mën nga ko mag, bàjjan mën nga ko mag, papa mën nga ko mag. Waaye gis nga mag, mënoo koo mag fuuf.
Kenn mënu koo mag.
Parce que dafa nekk loo xam ne li njëkk a feeñ. Li njëkk a feeñ nag mooy nga jox ko cër. Ndax loolu yëpp ki koy def mooy ki nga xamante ni mooy sa waajur. Waajur mooy defar kër.
Mooy defar kër.
Rawatina nag bu jigéen.
Bu jigéen.
Bu góor ba day mot. Mais jigéen moo yor kër.
Jigéen mooy yor kër.
Nanu jël waa ki xale yi. Jël leen, mobiliser leen.
Teg leen ci yoon.
Teg leen ci yoon. Ñu nekk benn.
Dëgg la.
Ki am dimbali ki amul. Ñoom ñëpp ñu maase doon benn.
Mi ngi noonu.
Boobaa xeebaate du am.
Dëgg la.
Soxna Nguy. Nan bàyyi am ngi xeebaate yoo xamante ni yow yaa koy liggéey ci sa biir kër. Liggéey bi boo ko déggee mooy maanaam yow yaay travailler loolu.
À bas âge na koy travailler.
À bas âge nga koy travailler. Diw mii rek da ngay dégg sax yaay bu toog naan diw mii de ni ma bëggee, xam naa bu màggee moo may teral. Waaye am na koo xamante ni wala yow yaay sama doomu xol, man yooyu dama ko compte.
Te loolu Fatou, mu mel ni mën na jur en boo xam ne diggante ñaari mag ak rakk yi, doo xam en bi fan lay yem, doo ko xam.
Fan lay jóg, fan lay Doo xam fan lay, parce que am na wax yoo xam ne bu xasee génn.
Doo ko xam. Dëgg la.
Nit kooku da koy capté. Xale boobu da koy capté. Man de xam naa ne xale bi ni ma bëggee, ki màggee moo may teral, moo may lii. Waa léegi yow dooni xale yi, yal na ngeen màgg te ba teral ma, ma fekk seen moo gën a rafet.
Moo gën a rafet.
Xale bi bu màggee moo may teral, moo may lii.
Dëgg la.
Xam naa ne am na sama yërmande, am na sama lii. Pour lan? Loolu ci loolu moo jur xeebaate.
Dëgg la.
Moo indi leneen. Man kat sama yaay bu ko defee da koy damoo, naan sama yaay man la gën a bëgg, man maay doomu xolam. Am na façon parole yoo xamante ni jarul di jàngal say doom.
Dëgg la.
Bokkal nga jural, nga jur ñëpp ba jur ñi ci mbedd bi. Na rafet rek.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la. Absa, dégg nga li Fatou wax, nee na am na yenn façon yoo xam ndax dëgg Yàlla soo nekkee yaay ci kër ko ni ma ko waxee sànq rek, da ngay jël ñëpp uuf. Kii mag mu xam ne moom mooy mag, kii rakk mu xam ne moom mooy rakk, ak daye boo mën a am ak lu mën a am rek, wàcce ko ci suuf, xam ne mag moom kenn mënu koo mag. Looy wax ci foofu?
Soxna Ngoy, macha Allah, tey thème bi nga indi am na solo. Ndaxte xeebaate moom dafa bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ci société bi. Comme ni ko soxna Fatou waxee nag, baatu xeebaate moom bu xësee ba jub rek, dara rafetut.
Déedéet.
Rawatina ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay.
Ak baay.
Ndax dama naan Yow mi nga xamante ni yow yaay dangaa jaboote, te boo xësee ba jaboote rek njaaxaanaay nga war a tëddee, ndey ji seex nga war a doon. Soo nekkee ndey ji seex nag, jiital ki nga xamante ni moo jiitu, ki ci topp topp ci. Jàpp naa ne soo doxalee yoon, kenn du am fitu sax nag di xeeb sa morom.
Déedéet.
Ay njaboot boo leen juree, da nga leen di yemale. Li may faral di wax sax, ndax damaa dégg ñu ni ndeysaan ci sunu mag ñi am na ci góor sax bu taqee ay soxnaam, am na kum ciy gën a féeteel, mais du ko fësal.
Du ko fësal.
Njaboot tamit boo leen juree, njaboote, am na ku la Yàlla di gën a booleel, koy jubool.
Mais da nga koy nëbb.
Mais da nga koy nëbb, ndax doo fësal.
Da nga koy nëbb.
Ndax lan ngay bañ? Féewaloo.
Dëgg la.
Comme ni ko Fatou waxee rek, soo xësee ba wane rek kii laa bëgg wala kii laa gën a àndal, en day daal di am.
Sa kër mooy tas sax nag.
Sa kër ngay tas.
Mooy tas.
Te sa njaboot bu ñu féewalee du la noppal.
Non, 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 du la noppal.
Doo Doo dem sa xel dal.
Doo nekk ci jàmm sax.
Ndax toujours rek yaa ngi xalaat bis boo fa jógee ñi ngi rayante. Te lépp indi ke dara indiwu ko rek lu yow yaa defee sa njaboot noonu.
Dëgg la.
Yow yaa leen dundale noonu. Ndax soo xesee ba ni kii laa àndal rek wala kii moo am di may jox, te dara nag waralu ko nag ci ñi nga xamante ni ñoom laa ko war a wax. Xaalis.
Jox jox rek.
Jox jox.
Yonent Yàlla xaalis dañ koy jaamu.
Da nga sax yow da nga wax sax ni ci ki nga xamante ni moom moo gën a nekk xale. Aajowul sax ci ki nga xamante ni moom moo gën a nekk xale. Mën nga gën a nekk mag sax. Yàlla def la sax séddale loo xamante ni séddawu ko sa ay rak sax. Ñu jël la aj la ci kaw, fàtte rak.
Fàtte rakk yi.
Dëgg la. Pourtant nag bis dina ñëw Yàlla jox ñooñu ñëpp. Li may faral di wax rek, gis nga Yàlla mayewul, dafa able.
Dafa able.
Te gis nga li mu yor ñëpp la koy yéene te ñëpp la koy jox.
Dëgg la.
Te ni muy mettee tey suba mën na neexee. Te damay faral di wax ne ma ni néeg famille du ñëpp la Yàlla di mayandoo. Faaw am koo xamante ni Yàlla da ko ci yëkkati.
Da ko ci yëkkati.
Mu am alal lool. Am koo xamante ni Yàlla da koy jox cër boo xamante ni kilifa lay doon. Te du am alal. Waaye nag xeebaante gi moo mën a ñàkk.
Moo mën a ñàkk.
Surtout ñun ñi nga xamante ni ñooy ay yaay nekk ci biir kër gi, yore njaboot gi. War nañuy xool bu baax ni njaboot gi di dunde. Dama ne kii taaw na ci topp.
Ci topp topp ci.
Kii taaw jiitu. Ki ciy topp topp ci. Yow yaay nga jubal ba pare. Soo a yar say doom.
Dëgg la. Kon ni ko ab sa waxee rek, kii taaw moom mooy jiitu, ki ci topp topp ci. Yow yaay nga jubal, mën a yar sa njaboot, mën leen teg ci dëgg, ñi mën a toppalante. Yaakaar na suñ ko defee rek kër gi yaakaar dina neex. Mi ngi noonu Fatou, ba tey day ñëw ci xeebaate rek, ndax yow da ngay dem ci milieu bi, milieu xew yi da nga fay dem. Des fois da ngay gis ci vie conjugale, day ñëw ba ci vie conjugale yi ñoo xam ne ñaar ñu bëggante lay doon, wa illaa ñu sëy wala ñu ñàkk sëy, mu dem ba ñoom ñaar seen goro yi, kii goro bii dafa mat, kii dafa matérialiste, kii nag day jógoo ko daanu. Ki nga xam ne dafa bëgg xaalis di jaamu xaalis, day xeeb ki nga xam ne yoru dara, du bëgg sax seen ñaari doom yi di sëyante, ñu gis ko gisatu ko fi. La wax ci loolu?
Waaw soxna Nguy, laaj nga ma ci lu ma sawar.
Naa yaay mbana.
Waaw, maay mbana de, ndax dëgg Yàlla nag Yàlla def na ni moom fu nekk laay Fu ne laay dem, maa ngi ci xew yi rek, macha Allah.
Fu ne ngay dem. Waaw.
Waaw, ñun ñuy dem ci xew yi nag dañuy faral di gis lu mel noonu. Matérialiste boobu nga wax am na. Xeebaate dem na ba ci ba nga xamante ni goro bi goroom dafa am. Goro bi doomam amul. Ah, Yàlla bu mu doon ku jigéen kat. Booboo gën a metti. Xam nga ku góor ki sax garaawul. Waaye ku jigéen ki dañ koy xeeb benn façon xeeb boo xamante ni dafay sonn. Dafay gêné wu. Wala sax mu ne ah, waa kër ku jigéen ki amuñu dara.
Amuñu.
Waa ku góor ki moom bëgg na. Waaye yaay jee koy yàq.
Yaay sax kii Fatou mën na leen tegal sax benn affaire ne leen sama doom am na ku mu njëkk a waxanteel.
Am na ku Pour xeeb ko.
Rien que rek pour xeeb ñooñu.
Pour xeeb ko.
Gis nañ ko fi.
Waxtaane ko ba teg ko ci tënk ko. Mu dem ba gëstu ndaw si. Mu ne déedéet, ndax man damaa bëgg, damaa sonn, damaa liggéey ba sonn, damaa bëgg ko ma teral. Waaw, bëgg nga ku la teral. Yàllaay terle. Yàlla moo yor teraanga te moo koy joxe.
Dëgg la.
Gis nga nit ki Yàlla moo koy teral. Mu ñëw fekk la fa nga toog teral la. Waaye du caageenu sama doom bëgg na kii, kii dooleem bariwul. Man damaa sonn, damaa tàyyi.
Damaa tàyyi.
Sonn naa ci biir kër gi. Il faut que man ma am goro boo xamante ni moo may teral ci samay digg na. Mais pour lan? Pour lan ak fan? Pour loolu, pour lan la? Pexeeb lan la?
Bëgg xaalis.
Bëgg xaalis, matériel.
Bëgg xew.
C'est parce que gis naa samay nawle. Li ko indi nag mooy maanaam ña ngay àndal duñ la wax dëgg.
Di la jay.
Ñooñu Yàlla moo leen wërsëgalee loolu. Mais yow la la Yàlla wërsëgalee téyel. Pourtant kooku ñi ngay xeeb mun naa ñëw indi sa wërsëg. Kooku ngay xeeb, goro boobu ngay xeeb, tey mun naa ñëw ci kër gi ubbi sa wërsëg.
Dëgg la.
Yoreel la lu dul jeex, wërsëgam jaare fa ubbi lu fu nekk ak fa ko Yàlla y jaarale. Mais xeebaate moo jarul jar.
Boobaa da nga am sax gàcce, da ngay am gàcce ndax day fàttaliku.
Waaw.
Day fàttaliku.
Waa léegi ka nga xamante ni moom nga jël, xeeboo ko, mun ngaa ñëw mu di la takk ci tànku lal, dóor la ba nga ni waalee doo togg lu duñ la toggal lu neex, duñ la wax wax ju neex, boo nee fóotal ma ñu sànni la, sànni yére ya tegal la ko fële ni mënuma ko, damay liggéey.
Mais nag Fatou, en général ñooñu la ñuy gën a teg place, ñi nga xam ne duñu def dara, seen poste daal la ñu wóolu ñëw di la jox. Nga nekk yaa joo xam ne daa mel ne Absa Ndiaye dafa bëgg xaalis, yaa may dégg. Ñooñu la ñuy gën a teg place ki nga xam ne mënulu boppam dara.
Waaw, man nag dama contre loolu.
Teguñu ko fenn.
Man dama contre loolu. Ki nga xam ne da lay sonnal, di la fóotal, ay waay, di la paaseel, di la jox ngay lekk, ngay naan, jarut a xeeb.
Dëgg Yàlla. Déedéet.
Ndax fii nag benn jigéen boo xamante ni wax dëgg Yàlla bari na ci ñoo xamante ni danoo matérialiste. Fóotuma, raxasuma, balew ma. Su ma xëyee pose samay we, pose samay xef, te sama goro daf maa teg ca kaw. Yaa ko wane. Yow goro ba yaa ko wane. Waaye bu ñëwoon nga wàcce ko ci suuf, ni ko sa nawle bii nga fi fekk, nii ak nii lay defee, nii ak nii lay demee, damaa bëgg nga topp ci ginnaawam na nangam na. Waaye bu ñëwee nga jël ko aj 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 ajal ca kaw. Mais xeebaate day daal di Kon ça veut dire que da nga xeeb ki njëkk a ñëw ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la. Mi ngi noonu, dëgg la.
Joxu la tissu, joxu la jesneer, joxu la dara, mais mi ngi lay jox doole.
Mi ngi lay jox dooleem. Tegal sa loxo foofu, maa ngi ñëwaat. Absa, mu mel ni goro yi léegi dañuy taamu goro yi nga xam ne dañuy dem Dubaï wala ñuy nekk commerçante, yóotu loxo yu guddi nga xam ne dañ mën a wàcceel ay or comme ça genre gi yow, ay or ak ay vax ak ay bro yooyu ngay wër. Déjà sànq maa ngi si yaa am yooyu wane loo mën a développer ci loolu.
Ñàkk a gëm sa bopp.
Waaw, bokk na ci nag.
Ndax nit, dama naan nit da ngay gëm sa bopp. Avant tout nga gëm sa bopp. Parce que tamit nag doole yam.
Waaw, loolu yemul.
Sa doom bu demee ba gis ki mu bëgg, ni la yaay kii laa bëgg, donte amul dara sax, jàppale ko. Ndax gis naa ni kat man boo sagalee kooku noonu, sa doom nga sagal.
Dëgg la.
Ndax dama ni jigéen kenn amul prix. Jëkkër la mu war a jël def ko ci yow, su ko amulee, yow yaay ji boo ko jëlee def ko ci sa goro, ñàkk sànni woo sa xaalis. Ndax sa bopp nga sagal. Ndax boo sagalee sa doom nag, sagal nga sa bopp.
Dëgg la.
Waaye ñàkk gëm sa bopp tollu ni sa doom nii kii laa bëgg, ngay xalaat ba xam kii lan lay liggéeyee. Ngay xalaat ndax yaay ji la am na xaalis Mën a yebbil waruma mën a yebbil.
ak amul xaalis.
Lan mooy or?
Xam.
Lan mooy sañse?
Xam ko de.
Ah, voile yi yomb yi nga xamante ne boo ci taggee sañse ci musóor sa musóor gu baax, ah, Sénégal jëm kanam.
Bilaay ab sa looy terale di sax fekk na borom sax mën ko am teg ko ci armoire am toog.
Noonu nee naa dama ne nguy jamono ji ñu toll tey ma nii, man bul ma jox juróomi dërëm. Gis nga goro na la yëg teg la sa place.
Waaw, moo ci am solo de.
Waa ki nga xamante ne da lay wàcceel ay maal, teral la ba pare, jox la or, takkal la or, lu nekk mu jox la ko, jox la àddinay xaalis te yëgu la, ban njariñ la la amal?
Xam.
Amul.
Ban njariñ la?
Amul sens sax nag, amul sens.
Kon koy yow ki nga xamante ni moom moo lay sonnal, di la guddil, di la bëccëgal. Gis nga nguy li nga wax nii dafa dem ba ci xew yi. Des fois da ngay ñëw xew tey jii, man par exemple Fan Begere nekk fa ak wujju peccorgo. Fan Begere ñëw toog, kenn lalalu ko. Kay jóge fële ñu sànni, nga gis kol yi di sànni.
Mooy borom teraanga ji.
Yow borom mbubb yi ci man.
Billaay.
Borom sañse bi ci man.
Wóor na Yàlla.
Borom kol gu riis gi ci man.
Fàtte kiy togg.
Fàtte nañ sax ki ne ci
Billaahi, di fóot. Billaahi, Billaay.
nañ la. Dama ni nañ delloo si xel te xam ne alalu àdduna Jarul dara.
Jarul dara.
Te ku jaay sa ngor nag ngir alal, bis dina ñëw nga wéet jooy fi kenn nekk.
Man li may jàpp sax mooy ki nga xam ne day jaamu jëkkëram, retourné di la jaamuwaat. Man dama yaakaar ne kooku moom foog loo ko mën a teg ci place rek doyul.
Nguy Olof Njaay dafa naan, gis nga nag bu ñuul boo ci amee soow mu weex, dawal ba sa tànk dam. Ki bàyyi kër ndayam, bàyyi kër baayam, ñëw toog di la sëyal te Yàlla rek tax, sëyal sa doom, sentuwul ci moom alal dara, dafa toog di la toggal, di la yàkkal, di la fóotal, di la paase. Dama ni kooku bu la ko booleeg di la jàmm, di xëy di la defaral ndékki, taal cuuraay, defar sa néeg ba mu baax, kooku dama ni la xolal, sante ko Yàlla.
Kooku jar a jàpp.
Koo jar a jàpp, dëgg la.
Teg na la place. Nit a ngi jur doomam te la mbëgg ca moom Gis nga ñiy def loolu nag, dañuy jël seen doom uuf.
amu ko. Uuf, waaw, non, dañ koy sàng muy nelaw mukk.
Amalu leen benn njariñ. Jël doomu jàmbur nag di ko këll këllee, dafa kooku daw na ba dee.
Billaahi.
Jigéen ñi dañoo bëgg a sëy, sëy nañ ba dee, ne leen yaay booy yi jàppale ñoom, kenn du ñoom.
Mi ngi noonu, jigéen ñi dañoo bëgg a sëy, sëy nañu ba dee, na leen di Yàlla leen di yaay di jàppale plutôt kenn di ñoom. Muy wax muy loo xam ne tamit lu wér la, loo xam ne dañu ko gis fii si biir société bi, di ko fi dund nag. Ba tey mbokk yi, yéen seen émission Ëttu Kër Gi, ni mu leen koy waxee rek, du ma fàtte, du ma tay benn yoon di nuyu suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci. Fàttali nag na ko spécial Tabaski léegi mu ñëw, te gëm naa ne moom moo ñuy solal.
Waaw.
Di fàttali tamit, di ba tey di ñaanal tamit Negos, muy Papis, nekk directeur Negos tamit, nekk ku baax tam, koo xam ne mi ngi jàpp ci RTT TV bu baax, ak président des chambres de métier, ak bari na daal, bari na ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag, di oo jeunes yëpp nañu mel ni ñoom, nañu jàpp ci télé bi di télé RTT TV, c'est la télé des artisans, mu nekk Thiès di fi def liggéey bu am solo. Mi ngi noonu Fatou, ba tey mu mel ni ba tey ñu ñëwaat ci biir émission bi rek. Des fois xeebaate day ñëw ba ci frères yi, ñaari frères yu bokk ndey ak baay, ñu gis kii salarié la, kii du salarié. Fatou, ci même famille bi, ñi nga xam ne ñun ñoo bokk moom ci même famille bi, xeebaate bi fa lay njëkk a jógee, ndax day fekk mu yor kii yor jabar, kii yor ay jabar, ñu nekk ay peccorgo ci biir. Day dem ba rôle boobu day dem ba xeebaate bi day laal seen jabar yi, mu dem ba laal seen doom yi. Kon di ko Absa Ndiaye waxaatee sànq rek, di ekkati kii, di wàcce kii, di ekkati kii, day dem ba jouer seen doom yi. La nga ma mën a waxal foofu?
Waaw, am na loo xamante ni nguy bu ko mag ñi fondement wi, xam nga ni tabax ba par force loolu day egsi ci doom yi. Loo gis dañ koy fondement rek. Waaye fondement ba yàlla nay lu baax te dëgër. Mu baax te dëgër nag moo gën mu bon te dëgër. Yaa ngi may dégg? Am na loo xam ne boo ko fondement wee, li naan garab boo ko saxalee ca tooy tooy ba nga koy jubbanti, waaye boo négee ba mu ne léng, boo ko jubbantee mu dam.
Kon su ma la déggee, loolu day ñëwaat ba ci yaay yi.
Day ñëwaat ba ci yaay. Te defe naa ni lépp rek mooy li ma wax sànq, dama ni yaay yi ci boppam nguy ñooy defar njaboot gi. Waaye njaboot gi am na ci ñu ci Yàlla may xel, xel moo xamante ni duñu topp li leen seen yaay di wax. Ndax dinañ jàpp ni lii bu jëmee kaw dinañ tàqalikoo ci seeni frère wala ci seeni sœur ci wàllu xeebaat.
Dëgg la.
Gis nga xeebaate, affaire bi du yem fii de.
Day law.
Dafa nekk loo xamante Day law.
Day law.
Sama yaay man la gën a bëgg, man la gën a fonk. Wax naa la sànq ni la bis boo ko waxee nit, kooku da koy judduwaale, màggaale ko, di wéyaale ak moom. Dina dem ba nekk gardien kër gi. Xam nga lu tax? Lu waay def suba ba ngoon jot, bu yaayam ñëwee leen, xam nga leen lañ koy woowee? Doomu yaay.
Doomu yaay.
C'est parce que yow mii ndey, yow yaa ko def ci moom.
Mais Fatou, suñu ñëwaatee ci question bi tuuti, gis naa sax koo xam ne yow loxoom jotul ginnaawam, yow mi frère am ngay nekk salarié, mais gis naa koo xam ne heure bu jëlee ravitaillement day jël ravitaillement frère am. Su ñëwaatee ci question bi tuuti.
Waaw, kooko baax.
Waaw, am na ñoo xam ne nag dañ koy sagoo seen jabar di vantew naan sama jëkkër wàccal na ma li, wàccal na ma laa.
Boobaa duma la déglu.
Waaw.
Man ku góor ki maa la dul déglu. Ndax li may def ci sama mbokk laa koy def, ci sama doomi ndey laa koy def, ci sama doomi baay laa koy def. Sama frère de sang moom lay def.
Duñu xam sax ku am ko amul naa ñoom.
Duñu xam.
Voilà, mi ngi noonu.
Ku amul. Yow miy jigéen nag, loolu sax su ku góor ki bu amul woon xalaatam tëdd ba guddi, ma ne ko, nga ni ko man kat damaa bëggoon comme kii loxoom jotul ginnaaw. Yaa koy defar de. Comme kii loxoom jotul ginnaaw, damaa bëgg foo ma jëlee ravitaillement nga woo jabaram jox ko ravitaillement. Loolu ko gën a rafet.
Jigéen sax, góor xamul dara, jigéen da defar góor.
Loolu lu ko gën a neex. Waaye boo tëddee ba guddi naan sa sama borom kër ravitaillement nangam laa bëgg nga wàcceel ma ko, ba mu wàcceel la ko ba pare nga taxaw naan fii lu fi nekk man maa ko fi def, sama jëkkër ko fi def.
Absa Ndiaye du ko wax taala mu dima ko defal.
Mukk ci àdduna du ko def, Njaay maamu ndëri du ko def.
Lii dama ne Absa Ndiaye du ko wax taala mu dima ko defal laa wax. Wax day am dégg-dégg.
Absa.
Tey day am dégg-dégg.
Absa.
Ndax njëkkeem laa.
Njëkkeem nga.
Voilà.
Absa dee ko def.
Madame Fall, maa ngi lay nuyu de passage. Madame Fall, nga nekk ku baax. Tey su ma naan Absa Ndiaye njëkkee, yow yaa tax, wax dëgg Yàlla, ndax yaa ko Papa Ndiaye benn ngeen woon. Maa ngi lay nuyu de passage, Madame Fall, nga nekk ku baax nag.
Foofu la njëkkee.
Voilà, mi ngi noonu.
Macha Allah. Léegi su loolu amee, dama naan la ah man kat comme sama peccor bi nekk ci kër gi te ñun ñaar suñu jëkkër yee bokk ndey ak baay, dama bëgg loo ma defar rek nga defal ko ko, ndax sama rakk ji ci biir kër gi jëkkëram jotul ginnaawam. Xaw ma kii am nu mu Jotul ginnaawam.
Loxoom jotul ginnaawam.
Nang ma dimbali rek di ma defal di ma la. Mais góor su la sa jabar waxee loolu ci boppam, am na yéene. Man moytul ma nguy faama ki nga xamante ni day tëdd ak jëkkëram guddi naan ko kër gi lii.
Ngun nguni maa bañ waxi guddi ngun nguni.
Day rey góor.
Maa la wax lii.
Te lépp lu mu wax da koy
Non, Fatou sax day yàq kër, ndax jigéen mën nga yendu si kër, bu ngoonee yaa ngi gis sa njëkkër li mu lay def, yaa ngi gis sa bu guddee nga tëdd sa jëkkër naan ko diw lii la may def, diw lii la may def, muy andi een.
Ci wàllu xeebaate boobu nag ci laa bëgg a ñëw.
Mu ngi noonu.
Xeebaate dem na ba nga xamante ni ñaari peccorgo yi rayum xar. Tabaski rayum xar. Amul lu mu rey. Waaye yow ana nga jaar ci suuf bokk kook moom. Fii lu nekk gis na ko fi. Tabaski du dara, xam nga lu nu soxla rendi. Waaye ndawal ga mën nga ko partager. Il faut partager tamit. Moo loolu boo ko dee def xeebaate du am ci àdduna.
Dëgg la.
Waaye sama xar mu rëy mii nga gis ko yor xar maar day taale bu yam. Yow nga jël sa xar mu rëy daal di teg. Di ko tiital, di ko xeebal bosam ba mu am. Naan man de xar mu rëy mii laa rey. Kii naan man moom du wax. Moom sax ka ngay xeeb sax da dul wax, ndax la mu am da caayam doyloo ko. Yow nag yow yaa indi baatu xeebaate.
Foo toog di ko toogee.
Waaw, fi ko toogee. Waaye loolu lépp li ko indi mooy sunu yaay yi nan defaraat.
Nañu defaraat, waaw, loolu am na solo.
Ndax ka takk jabar indil la. Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, seen jabar peccor go nekk ci kër gi. Yemale leen. Àddina amul solo. Lépp dañ koy defar mu rafet rek.
Dëgg la, àddina amul solo, kon ni ko Fatou waxee, lépp dañ koy defar mu rafet. Waaye mu mel ni sànq ab sa da nga dugg ci question bi Fatou laal, moo tax dama koy tëb rek ñëw ak yow fi nga xam ne des fois am na ndaje yu bëri yoo xam ne jigéen ñi duñ fa, su doon man du ma fa sawaral dem, du ma fa sax bëgg a dem, ndax yéen ñaawteef yoo xam ne suñu moroom jigéen dañ koy def, moo xam natt yi la, moo xam avec yi la, surtout natt yi sax, surtout natt yi nga xam ne ay tëgg bool genre yooyu noonu. Des fois da ngay gis koo xam ne tey ji loo xam jotul ginnaawam, mu am benn association boo xam ne ñu ngi si biir, ñoo xam ne yàkkamtuñu seen jëkkër su leen joxee dépense ñu wàññi dépense ba, ñu ngi korkoro lu ñu jënd jee ay xartum wala ay vax, yàkkamti nañu natt jot ba ñoom ñu sol ko, ki nga xam ne yorul mu toogee na ci ginnaaw. Lu da nga gis si biir ay clan yoo xam ne day am si biir natt yi.
Defante yu metti.
Defante yu metti. Ab sa loolu soo ko gisul tamit, soo ko dundul tamit gis nga ko, loo ci mën a wax?
Soxna Nguy, bala maa tontu sa question damay ñëwaat tuuti ci Fane Mbege rek.
Allez-y, allez-y.
Ndax Fane Mbege dafa wax lu am solo ci ñi nga xamante ni mooy ñaari ñi nga xamante ni dañoo bokk ndey ak baay, muy yor seeni jabar si biir kër gi. Man Fatou jàpp naa ne sax man sa raq boo koy defar, sa jabaru raq wala sa jabaru mag boo koy defar, man jàpp naa ne yoonu sëyaan ñi sax nekkuñ.
Nekkuñ ci.
Seen yoon waru ci nekk.
Ndax man damay faral di wax ne ma ni gis nga sëyaan ci biir kër, la ngay jubbantee sa jëkkër ba mu defar ay rakkam, kooku sa wujju peccorgo yoonam nekku ci. Parce que nag day neex rek ngeen ànd.
Maa la wax lii.
Su mettee da ngay dem bàyyi leen fi, ñoom ñoo fiy def.
Ñoo bokk seen ndey ak seen baay.
Ñoo bokk seen ndey ak seen baay. Dama ni sëyaan day defar.
Day defar. Day dëgg.
Ndax damay am ku may dégg muy wax mu ni gis nga aawo ci kër gi. Aawo lan la doon ci góor? Aawo day aw ndey ci doomam.
Ci doomam.
Doomam, waaw. Awoy ndey.
Aawo mooy ndey.
Mooy ndey.
Baatu aawo aw la. Aw sa ndey ci doomam. Kon jàpp naa ni yow dangaa war a defar, xool nu mu rafete rek. Yaa ngi may dégg.
Mais est-ce que am na góor yu bëri ñi nga xam ne léegi aawo ndey la? Allez-y, allez-y, damay blague, allez-y, allez-y, nañ dem.
Nguy bàyyi li ngeen def waaye.
Allez-y, àggali.
Gis nga soo defee li nga war a def, loolu moo la war. Soo deful li nga war a def it, yow loolu moo la war. Nit da ngay xool nu mu gën a rafete. Man su ma naree wax sama jëkkër jëlal sama wujju peccor bi go bi nga jox ko dundam, man ma préféré nga jox mu jox ko rakkam sans moom mu yëg ko. Ndax dama ni kiy joxe dépasse ci kër gi, yow mi nga xamante ne yaay togg ci biir kër gi sax mën nga ko bañ a xam.
Dëgg la.
Tabaski bu jotee, xar ma ñiy rey ci biir kër gi, ka rey ka reyul sax, yow miy sëy ci biir kër gi war nga ko mën a bañ a xam, ndax concerné wu la. Su fekkee da nga am sa xar mooy rey rek, yow nga rey ko.
Am na jigéen ñu mën a lijjanti nag.
Voilà.
Am na ñu mën a lijjanti.
Am na.
Waaw.
Dañ koy lijjanti.
Yàqamte wuñu programme jot, tabaski jot, nga naan sama jëkkër xar mee la ma jëndal.
Waaw.
Te yaakaar naa loolu suñ ko laajee oustaz yi tey, oustaz bu toogoon fii moom dina ci leeral sax bu baax a baax. Sa jëkkër jëndalu la xar, boppam lay tabaskil. Ba pare yéene waale ci ay Kon xar mi moomoo ko, parce que dañ la ci yéene waale.
Ay njabootam.
Mais man jigéen buy defar daal laa wax. Ki nga xamante ne dafay defar te defar rek tax kaa jóg. Dama ni sa jëkkër la muy jël di ko jox sa wujju peccogo la mu koy may moom diggante moom moom la. Mais pour jox ko dépasse wala jëndal ko ravitaillement, kooku waru la koo jox, rakkam la koy jox, mu jël ko jox ko jabaram, ndax loolu moo ëpp sax.
Loolu moo ëpp sax.
Loolu laa bëggoon a toog.
D'accord.
Ma ñëwaat ci sa
Mais briefing ko rek, ndax moom question bi temps bi jël nga ko, briefing ko mu gaaw.
Ma ñëwaat ci sa Gis nga nguy, cuuj day xam lekkam.
Waaw kay, waaw.
Man su ma xamee ne bu ma demee fee ñu xeeb ma, du ma fa dem.
Non, bokk sax.
Du ma bokk.
Waaw, bokkul.
Boo bokkul doo fa dem, ndax su ma leeree ni man ak ñii bokkuñu sax jëmuwaay, Du ma ànd ak ñoom ba fay dem ñu may xeeb.
Te ab sax léegi jamono dafa metti, des fois di nga am dara sax bëgg ko def ci yére, def ko sax njaboot wala nga lekk ko.
Xam nga tey jii su ma xalaatee ni man kat mu ñoom fan mbegere nga fee di fa tase, ña ngay lii la ñu sol nangam li ñu lay sol, ma la sama jëkkër la may jox ma war koo def ci kër gi, ma dem jënd ji ko yére ndax bëgg a mel ni ñoom wala bëgg ñu limaale ma ci ñooñu noonu. Dama ni la lu la fa dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Cuuj day xam lekkam. Toppandoo sag maas diiral koo yemal ba.
Maa la wax li.
Man la sama doole tollool man laay def. Fa ma sama tànk mën a yem fa laay egg. Du ma fa du ma yóotu loo xamante ni jotuma ko.
Loolu mooy gëm sa
Wala sax boog man li ma doon wax sànq ci ñàkk gëm sa bopp la rek. Gis nga man ku ma xeeb ma yeb la. Su ma leere ne bu ma demee fee man ñu xeeb ma, du ma fa dem.
Ma fa dem.
Wala boog gis nga solo sa jesneer, man la ma am laa fay tooge.
Xartum laay sol, du ma la lijjanti.
Solo sa jesneer man nguy loolu laay nee naa la man xew bi nu mu mënti toll, xew bi nu mu mënti toll rek, wallahi azim, man la ma am laay sol demee ko moom ca xew ba.
Le voile,
Boo moytuwul yaa koy dàqale sax.
Ma ngi noonu, gis nga nguy.
Solo ci nit la, pas yére, mais voilà, ci nit la.
Déggoo li ma la Yaram mooy dégg.
Voilà, mi ngi noonu.
Yaram mooy dégg, say sa yaram moo koy dégg.
Kon seen ni ngeen dégg ah.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw, dëgg neexul.
Jonga ma yaa ngi.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, kon mi ngi noonu. Gàttal ko, mi ngi noonu, ndax da ngaa yóbbu temps bépp. Ak Fatou Mbegere, mu mel ni des fois tamit da ngay dugg ci hôpital yi, fekk fa cas yu doy waar, malade yoo xam ne tey jii lu ñu fajoo sax amuñu ko. Mu nekk loo xam ne lu doy waar, te suñu hôpital tey, suñu hôpital Sénégal yi dañoo war a xoolaat seen bopp. Milliards yi ñu fiy tudd chaque jour, nga dégg milliards, ay milliards, loolu waroon nañ ko investir ci santé bi ba nga xam ne képp koo xam ne malade nga sonn, balaa ñoo def lenn nañ njëkk a jublu ci yow, faj la ba pare. Na say waajur wala say ñi nga xam ne ñoo la fi indi, dama nga lijjanti, soo lijjantee ñëw remboursé ñu. Mais da ngay gis des fois malade yi, da nga ñëw hôpital fekk fa malade bu sonn faatu, boo xam ne lu mu jëndee ordonnance sax amu ko. Lan ngay wax ci loolu? Ñu leen di néewal doole aussi, di leen xeeb.
Am na, gis nga, bëri na ci ñoo xamante ni war nañ leen mën a dimbali te defuñu ko. Ndax koo xamante ne yenn saa yi di nga am feebar boo xam ne c'est très urgent, boo xamante ni fallait que ñu opérer la, wala ñu dugal la, wala nga damm, ñu war laa defara feer wala dara. Ndeysaan amuñu ko.
Dañ naan la andil 500 wala 1 million. Soo ko andee duñ la ko du voilà.
Te santé loolu.
Te mu nekk ci diggante dund ak dee.
Loolu.
Imagine toi.
Loolu santé waru ko. Avant ñoom ñuy ñëw sax, santé bi ci boppam ñoom war nañu jël seeni matuwaay urgence ba pare. Keneen kuy xoolal sa waajur soogay ñëw, mën ko liggéey, parce que nag àddina dafa metti, jamono metti na, tar na, mais Yàlla rek moo yor sutura si doomi aadama, te ndog ku fu nekk lay dal ci doomu aadama. Hôpital boo fa duggee, jooy moo lay jàpp. Li tax ñun ñi nga xamante ne dañuy jaabante hôpital chaque jour, mara day taal yi, fekk naa fa cas boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgguma sax wax di ko def, mais keroog li fa ma waroon a dem di fa fajjee, dama yëkkati sama xaalis.
Waaw, mais si jaamu Yàlla la bokk.
Yaa ngi dégg? Ni ko demal nga mottali nangam, ñaata moo ci des, mu ni ma nangam, ma yëkkati jox ko. Bon, sama diggante ak sama borom ak moom. Guleet maa ngi toogay toog di ko.
Waaw, mais seen waaw.
Yoo xamante ni sa xol dafay metti ba yow doo mujj sa bos da nga koy fàtte, yow mi feebaroon. Nga gis ku nu war a opérer, mu war a fay 250 000 rek. Xoolal 250 000. Te pourtant ñi ngi battre ay milliards.
Ay milliards. Sénégal am na xaalis ah.
Tey gis nga milliards yooyu ñuy battre, bu nu duggoon ci hôpital bi, barke Seydina Mohamed, dara gënul loolu.
Et puis ñoom dañuy wax ci santé bi.
Jarul ngay dem Màkka, jarul ngay dem fenn di ñaanlu. Nga xam ne ñaanal nga sa bopp ba pare.
Te Fatou, ñoom dañuy wax ci santé bi, ndéem liñ leen di accuser sax, ndéem mën naa am peut-être la majeure partie lépp dëgg la ci négligence bi. Mais li ci ëpp nag, manque de moyens dafa am ci hôpitaux yi. Te état bi dafa war a débloquer xaalis defar santé bii. Yaa may dégg, luñ ci war a def ñu def ko ci, moo gën ko am malade balaa ngaa faju da ngay sonn, fu ne nga dugg fu ne, loolu c'est pas normal.
Ci mel na sama yaay mu ni na waat. Sage-femme d'état la.
Moo nekk dëkk HLM.
Moo dëkk HLM, moo dëkk Grand Standing.
D'accord.
Mais nit ku mel noonu mosuma ko gis. Soo ñëwee yow nga nekk jigéen wérul, moo lay accueillir, teg la ci temps, xoolal di la dëmp nëppal, di la xoolal, di seral sa xol bi. Ba yow métit ba nga xamante ni amee woon nga ko, day daal di jeex tàkk ci yow. Mais noonu la docteur di mel. Ba pare def jël alalam def ci yow ba pare avant say parents di ñëw. Mais li may wax nii dama ko dund gis ko, ndax dama ko dund ak moom, moo tax kenn gënu ko mun na waat. Nekk hôpital régional bu Thiès, kenn gënu ko. Parce que loolu lay dundee ak nit ñi.
Fatou, dama may si mu ni na moomu.
Mu ni na waaw.
Xam nga damaa laaj fu mu dëkk, nga ne ma mi ngi, ma ne la ndax HLM dëkk, nga ne ma dafa nekk Grand Standing.
Standing, waaw.
Kooku dama koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla, mooy muñu na moom. Dama accouché sama doom bu mujj bi, muy sama caat mi, petit papa te rafet rek. Dama ko accouché di saigner ci hôpital bi. Mu ne ma damay wàcc, balaa maa wàcc dama bëgg nga toog nga ñeme ma oo ñu ma la jàppal ñu curetage la. Xoolal, curetage na ma ñaari yoon ba mu leer na lépp set na. Mu ne ma maa ngi soog, maa ngi dem. Mu ne ma soo ñemewulee lii daf lay indil musiba. Muy mu ne na moom dama koy nuyu de passage. Voilà, si Awa Ndiaye, aha.
Moom tamit noonu la mel vraiment. Am na ci santé bi ñoo xam ne bu ñu waxee ñëpp ñëpp taxul ñuy wax. Mais am na ñoo xamante ni dañuy def social, xeebuñu kenn. Malade bu ñëw ak foo mënti jóge, duñ la xeeba laal, dinañ la defar ba nga set, dinañ la toppatoo. Loolu yëpp mi ngi ci hôpital. Mais soo gisee ñuy wax nii, dañoo bëgg ñu yokk xolu yërmande. Nguy faama nan xo nan yokk xolu yërmande. Te defe naa ni hôpital bi ku fi dugg ku ne, yow boo indee jàngoro, gis nga jàngoro boo xamante ni da ngay fàtte sa bos. Nguy faama nan delloo si xel yi. Te li nu yor nan ciy dimbali. Bañ a xeeb doomu aadama yi. Te xam ni gis nga li lay wërsëgale ak Yàlla la mu lay jox, mi ngi ci doomu aadama yi.
Mi ngi noonu Fatou, dégg nga li mu wax ne nañ dellu si xel te li ñu yor nañ ciy dimbali doomu aadama yi. Yaakaar na loolu autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Thiès et ñoo nekk sax Sénégal, pour te dire la ñoom ñoo nekk Sénégal, ndax RTT TV mën naa wax ne ñëpp a koy seetaan au niveau de plateforme digitale, ñëpp a koy seetaan. Absa, li Fatou wax dafa am loo ci war a sànni wala ñu dem ci beneen question rek?
Metti rek.
Voilà.
Vraiment, parce que li nga wax rek, gis nga ñu war a dimbali, suñu dimbalee rek métit bi dina fi jóge, parce que autorité yi nekk fii bëri na torop, macha Allah. Te am na ci ñoo xamante ni nag ñi ngi jël xaalis di ko dugal foo xamante ni dugal ko ci hôpitaux yi moo ko gën.
Yàkkam duñu programme ñu tudde leen programme, ñu dem di fa yóbbu seen ay milliards, ay millions.
Nag baatare ji ko Bee moom moo ko gën.
Am na fu mu xaj. Am na fu mu xaj.
Ndax nguy dara gënul ñaaw tey malade ñëw ci hôpital bi.
Billaahi.
Xoolal tey nga jógee ci dëkku sori yi, ñëw amoo fi benn mbokk.
Billaahi.
Ñu ñëw ne la demal nga jënd ordonnance bi. Normalement sax yow bala ñu laa wax demal nga jënd ordonnance bi, kooku malade bi war nañ ko taxawu Ba def ci moom li ñuy def ba pare, suñu paree sax bindal la kayit.
ba pare.
Dalal ko.
Lii dalal la. Ni la lii ak lii, mais da ngay gis koo xam day daw di dem di ñëw rek.
Billaahi.
Yow sax bu fekkee ne yow da ngaa yor malade sax, yow yaay obligé sa bàyyi sa malade dem di ko dimbali. Parce que bëgg a nekk ci malade bi, bëgg a ñëw ñu lay bindal ay garab, ngay daw di dem di ñëw te xamoo ci dëkk bi dara. Dafa metti. Hôpital régional moom, boo fa demee moom, wallaahi ay jooy sax moo lay jàpp. Parce que chaque jour nga gis fa cas yoo xamante ni luy metti la ci ñi nga xamante ni ñooy indi maladie foofu, ci ñàkk moyen boo xamante ni dañuy war a jàppale seen maladie, ñi nga xamante ni dañoo war a def ay opération, ñi nga xamante ni dañoo damm, accident yi. Doy na waar, metti na. Ñun de dañuy ñaan rek nguur gi ñu gestu, xam ni dara gënul li loo mënti joxe, loo mënti maye, dara gën ëppul wér. Ndaxte nit ki nag avant tout La santé.
La santé.
Kon nag nañ jàppale nit ñi, dimbale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpitaux yi. Comme ni ngeen ko ci waxee rek, am na ci ñoo xamante ni meluñu noonu, mais am na ci ñoo xamante ni yor nañ xol gu wow goo xamante ni mën nañ la seetaan ba nga sax Yàlla def loo xamante ni waru ko woon a def. Ñu delloosiwaat xel yi te xam nente ni nag wax dëgg Yàlla, lu nekk ak fi ñu koy def. Fii nag la ñore, waaw.
Mi ngi noonu, dégg nga li ab sa wax, nee na lu nekk fi ñu koy def te fii la ñoree. Waaye ba tey damay dikkaat ci beneen question yoo xam ne waxtu bi xot nañu pare nag, briefing ko rek mu gaaw, ndax sama dernière question bi xam naa da ngay xaabaabal ba mi ngi noonu. Absa, des fois da ngay gis yenn handicapé yoo xam ne dañ leen di néewal doole. Absa, dañ leen di néewal doole, gis romb leen ci kaw tali bi nii, gis leen ñu leen di néewal, teguñu ko fa ndax leen seen cër dafa manqué, wala nañu war a mel meluñu ko, wala nañu war a matee matuñu ko. Pourquoi mënuñu jël handicapé yi nekk si fii monde bi, monde entier sa laay wax, du mën a yemal Sénégal yëpp, jox leen seen gëdd, li ñu war ci ñoom ñu def ko ci ñoom, wa illaa sax ñu leen dagal, ñu def leen ay salarié, chaque fin du mois ñu leen di fay xaalis, pas affaire sociale mais salarié laa wax. Looy wax ci loolu, Absa?
Gis nga ñoom, ku leen xeebit ñoom xeebuñu seen bopp. Ak ñoo gëm seen bopp.
Bu baax sax.
Ñi ciy faj buumu gàcce yi de ak a bari. Des fois da ngay dugg ci TikTok bi, ndeysaan, gis ci koo xamante ne laago la, mais day liggéey loo xamante ne da nga koy fan, da nga koy bëgg, ndax jom ji mu am rek tey waroon na mën a taxaw ci mbedd mi tey tàllal loxoom. Te xam ni sax nag loolu muy def noonu di ci liggéey, di ci dimbali boppam, tey nit ab jaar na foo xamante ni moom fi mu jaare ko gën a métti, te terewul mi ngi tàllal loxo. Te ndeysaan ma ngay góorgóorlu sax di defal boppam.
Moo gën li xew léegi de.
Ma ngi noonu.
Nangu alalu jàmbur ray la.
Te yaa ngi ak say cër nag, dara manqué.
Wallaahi.
Nguy ñuy wax rek nit ñi ñu di gën a delloo si waa seen xel, te xam ne nit ki nu mu mel rek Yàlla la. Yàlla moom mooy teg. Te nguy xanaa xamoon ne laago nag du wees.
Du wees mukk.
Déedéet.
Du wees.
Laago du wees de.
Du wees.
Te yaa ngi romb kii nii mu lay wax ak yow nga koy jëppi, wala nga koy sànni loxo, wala cër ba nga ko war a jox.
Doo ko jox.
Yàlla boo ko fekk si milieu nag di ko xeeb.
Di ko xeeb ndax na mu mel.
Laaxi.
Te pourtant de kooku noonu mën na la jariñ loo xamante ni sax ki yor tànkam ak loxoom di dem sax du la ko jariñ. Te ñoom ci société bi lañ bokk nag.
Lañ ca war a boole sax ci lañ bokk.
Génne nag. Te kenn du leen ci génne.
Déedéet.
Dama ni nguy li ñu war a wax bari na. Man ne dama lay ñaan rek, émission bi gàtt na lool. Waaye lii moom bu mu nekk loo xamante ni tey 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 la yem, mu nekk émission bi.
Non, dañ koy continuer, dañ koy continuer.
Moom liñ ci war a waxtaane Bëri na torop.
des na ah.
Tey moom dugg nga thème bu ma neex a neex a neex a neex, xeebaate gii.
Mi ngi noonu.
Yàlla moom métti na, lii dund métti na. Tey koo ci toogaloon bu waxtaanee ak yow, wallahi asim say ronkoñ tuur.
Dëgg la.
Loolu nag mënuma ci sori parce que jaaroon naa ci ak émission, moo tax mënuma ci sori.
Waaw, fi jooy. Fatou ab sa wax waaw.
Xam nga handicapé du question yi da ngay toog ci chaise, ah, chaise roulante ñu lay pousse. Handicapé du tax da ngaa yor beeke, loolu taxul may wax. Xam nga kan moo handicapé? Kii dëkk di def lu bon.
Te du ko bàyyi.
Te du ko bàyyi.
Handicapé ci xel.
Handicapé ci xel. Te yor say tànk ak say cër mu mat Lu waay nit lu nit yor nga jël ko nangu ko baa nga rendi ko xatit, kookoo handicapé, kookoo wérul.
Wallaahi wallaahi.
Waaye handicapé bi nga xamante ni dafa toog chaise roulante suba ngoon guddeeg bëccëg, waxul ak lu dul sunu borom, di def lu baax. Ñaareel ba mooy li ma gën a neex ci ñoom, danoo am seen centre boo xamante ni tubaar fakàlla macha Allah, danoo gëm seen bopp di liggéey loo bari na ci loo xamante ni handicapé yi ñoo koy liggéey. Ñun ñii ñu jël ko di ko utiliser. Ñooy ñaw, ñooy ràbb, ñooy defar bale, ñooy def tout. Kon ñooñu handicapé na? Déedéet. Yàlla téye seen cër. Te Yàlla mi ngi ànd ak ñoom de. Parce que Yàlla may na leen xel moo xamante ni macha Allah. Ñun ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñoom. Te Yàlla matal ñu, matul kenn matul. Kenn matul. Handicapé ak nit kuy dox ak ñëpp a ci yem, kenn matul.
Fatou, kenn matul, Yàlla rek moo mat. Foofu ngay doxee tàggatuwaale rek. Ndax émission bi xaj nañu te dégg nga le réalisateur wax.
Wallaay, Yàlla na nu Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Xam naa li nekk ci àdduna bi, xeebaate mi nekk ci réew mi, bu fekkee ni lépp bëgg nañ koo wax duñ fi jóg. Kon dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Xasuñu kenn nag. Dañuy jubbanti rek ak di wax ak kër yi, ndax ñun ñëpp ñoo yem, macha Allah, ak ñi nu ko war a wax. Kon dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Ah, émission bi ala daw me na rek muy faama.
Yéen a ko neexal.
Lan la tamit?
Gis naa la sa tagal lan la, lan la tamit tamit.
Na mu def ëpp na ci bula, macha Allah, Yàlla yàggal ànd bi.
Amiin. Amiin, amiin.
Ah, di nuyu nag sunu réalisateur yu baax yi. Pro.
Pro ma Alaaji, waaw.
Ah, sunu directeur général bi Seck.
Seck.
Ah, directeur des programmes.
Khadim Soumaré.
Soumaré baax lool, macha Allah. Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi nuyu waa télé bi yëpp, macha Allah, toute l'équipe RTT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waat sama yaay, sama papa, di leen ziar bu baax. Di woo Jooja Saw nag, macha Allah, xam nga xale yaa ngi nii nag. Macha Allah, borom def ko lu baax.
Waaw, wooteel de.
Borom
Waaw, da nga war a ba nga war a woo dafa yàgg.
Chéri Malick Sow, commissariat bu Parcelle, ñoo ngi nii toog. Ñu bëgg rek nga defal ma, macha Allah, xam naa la ci lu baax, ci bal ci lu baax ngay dox. Guddal fan yi, wéral cër yi, macha Allah, ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama barke Serigne ba Cheikh na Cheikh Fall.
Macha Allah Fatou, sa tàggatoo am na solo, di la gërëm rek, di la sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek ànd bi Yàlla na ko Yàlla yàggal. Nee naa leen ni ma wax rek, nee naa leen damay am plaisir saa su nekk rek di bokk ak yéen plateau. Absa, nga nuyoo.
Ah, di wax rek, macha Allah.
Nga tàggatoo, nga tàggatoo.
Tàggatoo bi.
Voilà.
Macha Allah, li ñuy wax rek, émission bi neexoon na trop, vraiment doyul ñu sax nag, waaye comme heure bi moom jot nañu ba pare. Heure bi jot na moom, wax dëgg Yàlla, dañuy daal di tàggatoo rek ba beneen yoon incha Allah. Di wax rek mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan rek, lii la leen fi indiloon. Di wax rek Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Du ma noppee nag di wax rek saa su nekk rek maa ngi gërëm ñi nga xamante ni mooy équipe technique bi, ku ci mel ni Pro ak Ma Alaaji, ak ki nga xamante ni moom mooy sunu DG di Tonto Seck, ak directeur programme bi sëñ Xaadim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama yaay jëm boobu, di ko wax ne bu ma sanang ma la, Yàlla na la Yàlla bàyyee ñu. Di wax rek du ma sonn te du ma tàyyi rek, feccum liir bu neexee yaay jam moo jàpp ca mbaggee ak sama sëriñ bi nga xamante ni taaban waali ma ci ndukkumaan rek, Yàlla nañu Yàlla bàyyee ak yow. Di nuyu rek nguy lépp luñ fi waxtaana nag ci wàllu goro yi, man samay goro samay njëkke moom kenn ci melu ci noonu. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg yéen ci jàppale gi ngeen ma jàppale. Di nuyu sama waa koñ si Talamine Parcelle ñépp, maa ngi leen di nuyu. Di woo nag comme niñ koy waxee rek, ki nga xamante ne moom mooy Xarjata Ba rek, ku ne xam na ko ci Parcelles Assainies, di def lu baax. Di woo ki nga xamante ni moom mooy madame Kandji di Tanwuli Seck, moom tamit maa ngi koy wax rek, ñoo ngi nii, kër gaa ngi nii, ñu ngi lay xaar. Di nuyu ki ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ci kër gi di partenariat yi, ñoo ngi leen di wax, di woo ñëpp rek, di leen woo nag ci spécial tabaski bi, comme ni ko soxna Nguy laa Linguère di waxee rek.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen yoon incha Allah. Macha Allah, waxtaan bi am na solo.
Macha Allah, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Xam naa ne su ma ne la commencé, xam naa tam nga commencé émission, moo tax ma ne la tàggatool. Mi ngi noonu mbokk, l'émission tire à sa fin. Tey nag li ñu fi doon waxtaan tey ji muy thème bu am solo rek, muy xeebaate. Kenn ku nekk xam na ne xeebaate dañ koy dund fii ci biir société bi. Émission bi nag nekk émission boo xam ne dañuy xasaate wala ñuy wax kenn loo xam ne lu ñaaw la. C'est juste rek dafa am loo xam ne dañ koy teg ci table waxtaan ko, xam dañ koy dund fii ci biir société bi. Il faut la ñuy teg ko ci table, waxtaane ko, toj ko, te jar kenn ku nekk rek mën cee jariñu. Di wax rek yaay yi nañu defaraat suñu kër yi, xam ne mag kenn mënu koo mag, nañuy toppalante suñu doom yi. Yaakaar na suñ ko defee rek suñu kër yi duñu jaxasoo. Di wax itam ñi nga xam ne dañoo néew doole, autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii au niveau de Thiès, maa ngi nuyu de passage centre des handicapés, di ci jiital ci njiital Sanokho, maa ngi koy nuyu de passage. Di wax nag autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Thiès, nañu bàyyi xel bu baax ci handicapés yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Thiès, bàyyi itam xel ci centre hôpitaux yi nga xam ne moom moo nekk ci région bépp. Yaakaar na loolu gouverneur su ko seetaane wala ku jege gouverneur dina ci bàyyi xel. Nañu gën a valoriser santé bi. Li ñuy yàq, milliards yi ñuy yàq, nañ ko def ci santé bi. Yaakaar na suñ ko ci defee rek, yi nga xam ne moom la ñuy jàmbat ci hôpitaux yi mën naa am dina wàññeeku bu baax a baax, ak si enseignants yi aussi. Mi ngi noonu, maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm sama réalisateur ak sama caméraman di pro ci yaru teg, ci baax gi, ci disponibilité bi. Di gërëm aussi tamit ma El Hadji tamit ci nangu bi, ci baax, ci disponibilité. Mën naa RTTV c'est la famille, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Di nuyu aussi tamit Pape Seck tamit, maa ngi koy nuyu, di sama grand bu baax, xam naa après yéen di ngeen ko xam. Di nuyu aussi tamit Siré, voilà, mi ngi noonu. Di nuyu président Modou Seck, waxoon naa ko sànq, ak Khadim Soumaré. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama borom kër Basirou Dione, ma koy wax Seba, xam na ko tax ma koy wax Seba. Di nuyu sama petit papa aussi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen wax rek merci beaucoup, à bientôt.